Ne ku am mbégte la ci ndam li. Maître El Hadj Diouf.
Maa leen nuyu. Sénégal rek na di baalu àq ñi nga xam ne xëy na man Moussa wax dara mu naqari leen.
Non, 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 non.
Non, booba man waxuma yow buuba.
Déedéet, bàyyi sa affaire yi ngay def.
La laa def. La
Sa affaire yi, non, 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 Maître El Hadj Diouf, fii moom doo fi waxee tey.
Lu tax?
Mais li nga yekk Aliou Cissé.
Waaye dama ne nit ku dul juum sa mag moo ko way.
Waaye non, non. Déedéet, déedéet, sama mag.
Nit ku dul juum sa mag moo ko way.
Non, non, mais ni ngay waxee.
Dama ne sa mag moo way nit ku dul juum.
Waxu avocat yi bu ko fi, dama ne yow waroo wax tey.
Lu tax?
Ak li nga yekk Aliou Cissé.
Waaye dama ne tooñ tooñ baaxul, aw ma droit wax ne baal dama juum.
Yow yaay wax baal ma, Maître El Hadj
Du man kese, man maa am occasion wax, waaye ñiy wax Aliou Cissé bëri na. Ay boobu noonu dañu wax dëgg.
Ah, ban ñu wax dëgg?
Waaye dañu wax dëgg.
Barki démb rek.
Waaw, barki démb yàggul. Waaw, léegi man maa tooñoon. Na ma baal. Yow bu doon Aliou Cissé doo ma baal yow. Parce que yaa ngi nii naan ma doo fi waxee.
Mais waroo fi wax.
Non, dama ne du ma dama naa taxaw di wax. Parce que
Ñu nekk ci compétition nga jàpp ñu lu nekk nga yekk Aliou Cissé.
Waaw, léegi baal leen ma.
Yow foofu ngay mujjee.
Waaye fa laay mujjee. Su ma ko defee damay sànku. Man dong. Ñëpp di fa ba toog sama kër. Du ma ko def. Xanaa man aw ma stress. Buuba, xanaa man aw ma stress. Yow nga bëgg rek ma toog rek ñëpp di ree may jooy.
Ah, da nga wax de. Da nga teel a wax.
Waaw, moo tax nit ku dul juum amul. Dama ne juum Waaw, léegi nangu naa.
Comme nangu nga rek baax na.
Aliou moo aay. Aliou rek, Aliou moo mën a fubal. Sadio Mané moo aay. Équipe bi bu ko Aliou Cissé yoruloon duñ gagné. Équipe bi Aliou Cissé moo ko yor te Aliou Cissé dafa mën fubal, xam fubal. Aliou Cissé yàlla ko dimbali. Wala bu jaaxle man la. Fubal bu ree man la. Àdduna ma la tey bu tàng soo mu sedd. Ba koy wax dafa tàng woon, tey dafa sedd. Waaye Aliou Cissé mooy ndaanaanu entraîneur yi, moo xam système de jeu, moo xam. Aliou Cissé yàlla ko yàlla defal jàmm. Su ma yàlla may am doom ba tey danaa tuddee Aliou. Waaw, su ma yàlla mayee am doom, Aliou Diouf. Aliou Diouf.
Xanaa déedéet.
Wala Aliou Diouf bàyyi buuba dama jàmm laa bëgg ba te gàncax waay.
Mais Fatou Kiné, Maître Ablaye Wade tamit war na seetaan match bi, xam naa de. Naka la ko dundee?
Waaw, parce que on ne change pas une équipe qui gagne. Xam nga moom ci ay kàddoom la woon.
May félicité Macky.
Mu di ko wax.
Waaw, Macky moom dañ koy félicité, mais tamit bu ma soñoon ci man lay am. Amoon naa lu jege lii nag, waaye bi mu ko amee moom yàlla ko dimbali. Léegi nag yàlla baax na, moo tax damay ñaanal équipe bi yàlla defal leen jàmm. Vraiment kontaan naa, bëggoon ko fete xale yi, waaye nag dama fi nekkul. Aliou Cissé ñu ngi koy remercier di ko ñaanal. Gis nga nit balaa ngay wax da ngay xam ki ngay waxal fan la jëm. Moo tax ŋàññi entraîneur baaxul, mais on change pas une équipe qui gagne. Équipe football bi bu ñu leen changé, ndax gis naa ne mun nañ dem ba coupe du monde gagné ko, waaye boobu nag yàlla doon fekk coupe du monde gagne la.
Waaye est-ce que doon mën ngaa maa mënoon ngaa jubilé bu bii duggee ak yooyu, maître? Parce que xam naa ne du kii de ah.
Loolu moom Loolu moom Yombul, comme que Macky mooy tëb, gis naa ko mu tëb tëbaat yuuxu tëb, ma ne eh bien xool ko.
Maître Wade du jafe, du yomb de.
Mais kii du Karim ki nekk sa wet.
Waaw, loolu laa bëgg nga bàyyi leen ko mu wax, parce que man mënuma ne wax à sa place, ndax moom moo maas ak génération bi. Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu. Léegi nag luy leex leex na, ndam bi am na, xanaa dinañ ma bàyyi ma ñëw féete ko. Loolu rek lay ñaan, ñu bàyyi ma ma ñëw féete ko.
Kon yow kii nu mu tudd? Bi ñu ko war a defal bi ñu ne dañ ko war a defal. Amnistie bi yow ci Coupe d'Afrique bi nga ko
Oui. Fii rek Macky Sall bul laaj kenn, sa xol boo rafet bi gaawal nga signé amnistie bi. Dama bëgg a ñëw fekk inauguration stade bi billaay.
Kon di nga ñëw bu
Di boo neexee yàlla dinaa ñëw stade bi, bëgg naa représenter suma papa, ma toog foofu vraiment, parce que coupe bi ak non na ma amnistie, na ma bàyyi, na bàyyi ma ñëw dugg bokk ci foo bi, parce que c'est normal aussi. Sama papa lii Demba, naar yëpp ñoo kontaan, naar yëpp ñoo kontaan, ñëpp ñoo kontaan, nañ ma bàyyi.
Non, mais li muy wax c'est caricatural, mais gis nga li xew nii mën na defaraat lu bëri ci biir réew mi. Am na ñu bëri ñu réeroo ñoo xam ni ci coupe bi fi ñëw mën nañ fi jaaree xolal ba li mujj xew Casamance ci suñu soldat si. Lii mën na fa jaar defar ko. Nañu jaare ci ñi ñu war a jaar, wax ak ñi ñu war a wax, léegi mu sotti. Mais Kouthia, man dafa am leneen lu mu la bëggoon a laaj. Cissé Lo ak Farba, dégg naa dañ juboo ndax victoire bi ñoo ko seetaanandoo.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu waa Sénégal. Képp koo xam ne da nga amoon problème ak nit, jox ko loxo nga jéggal, ndax réeroo rek la woon.
Waaye lii nag nañ wax ne président Macky, c'est lui qui a travaillé ça. Bu ñu ko bàyyi ak nañ ko féliciter, mais c'est parce que moo aye, moo ko aye. Woo na leen nañ ñëw nag, bu leen toog foofu di tappale naan ay lii, ñëw leen de. Sama mbokk Cissé Lo tamit baalu naa ko ak démb. Woo naa ko, nee naa ko lii mooy Sénégal. Sénégal rek moo mun a am lii tey, bokk ndey bokk baay, mais Macky rek moo am lii.
Lu mu la tontu Cissé moom?
Damay.
Ah de, kooku moom El Hadj la.
Xamoon naa di nga wax loolu. Maa ngi leen di xamal ne lii laa bëggoon ci Sénégal, jàmm ji am diggante sénégalais yi. Moom la ma Farba woowee démb, ma ne ko ndokk baal nañu ko baalante, loolu du dara. Opposition bi nag laay waxal, président Macky woo na leen, na ngeen dem. Boo leen demee tamit, bu paree bu ñu leen soxlaa ci dara, na ngeen ko ànd. Booloo mooy doole. Yàgg naa ko wax gars yi, mer baaxul, day indi fitna. Xoolal ku waxoon ne Farba dina ma woo xaaju guddi di ma félicité, naan ma pincez tous vos koras, frappez le balafon. Ma ne ko le grand rouge, le Rio à rouge. Bi ma gisee président Macky Sall dem Égypte, yor photo bi dugg ci bureau président bi, laa leen ndam bi am na. O fogole séeréer si noonu, ñoom xam nañu ko. Aada ak sa Macky Sall saltige la. Waxoon naa leen ko, waxoon naa leen ko. Kon ku ma tooñ baal naa la, ku ma tooñul baal naa la. Loolu laa am ci lu may wax. Mais le Sénégal moom lii rek la mën a demee. Yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ñuy ànd di liggéey, waaye nañ ko nangul Macky. Président Macky moo ay, moo mun a supporter. Dafay supporter ba toj ay télé te gën ko xam. Te moom ci football, Macky Sall président ASC Pël gi la woon Fatick. Lii jomm ko de, xam na ko.
Buuba Kouthia dana ma reeloo ba ma jooy. Buuba, ñu dellusiwaat ci yow. Ba tey des ci victoire bu Sénégal, ci lu rëy li nga xamante ne sunu gaynde yi def nañu ko démb. Yow également bokk nga ci ñi nga xamante ne dañu jox football gëdd bu baax a baax, di ko suivre également. Tey ban témoignage nga mën a indi ci suñu gaynde yi?
Waaw, mais kontaan parce que mooy comme li ma wax rek. Xam nga moment yi gën a difficile.